Ci li nga xamante ni moo di xëtam gu njëkk, waaye nag bokk ci pëtax gi nga xamante ni jot nañ ko nemmeeku ci yenn bërëb yi nga xamante ni nekkee na ci diwaanu Dakar wala sax nag ci biir Sénégal. Li ni mel daal moo dala indi beneen laaj boo xam ne tontuwaat na ci wàll wi. Tribune Quotidien dala xëy, mu mel daal journal bi ni mel dafa dala xëy tamit ci genn wàll indi benn ponk boo xamante ni bu am solo la. Neen daal lu ñëwal li nga xamante ni moo di plan Orsec ak milliards yi nga xam ne jot nañ ko ci def digg atum 2012 ba ndégée ni daal fu mu toll nii mbir mi fa nekk la dala toll, waaye leneen loo xam ne jot na ko yokk ci wàll wi. Neen daal ndax ab audit jotul, maanaam indi li nga xamante ni moo di ab càmbar tukkee ci koppar yi ni mel, mën a xam ne ni mel rek fan la dugg. Ci loolu itam bokk ci li nga xamante ni daanaka moo di wàllum xoolaat bi nga xam ne tukkee na ci wàllu ak li nga xamante ni moom rek la ñuy dal di xaarandi ci taw yi nga xam ne boobu moytul daana dal di gane si ci askanu Sénégal. Ni mel daal di ay ponk yu bari te wuute yoo xam ne Tribune Quotidien jot na koo càmbar tukkee ci koppar yi nga xam ne moo ñëwal wàllum mbënd mi amet.
Acca, bu ñu jógee ci Tribune yéenekaay, dañuy dem xool ji borom per bu yaatu bi, L'Observateur. Moom mu ngi ca biir ndox mi di wax ay problème yoo xam ne boobu léegi mënta am solution.
Ni mi ni mel daal mën nañoo jàpp ne yaatu lool te bari, mu nekk ay ponk yoo xamante ni lépp dafa dala ñeewal wàllu mbënd mi nga xam ne ñu bare bari ci askanu Sénégal wala ñi nga xam ne daanaka ñoo dëkkee ci biir banlieue bi, jafe-jafe bi ni mel moom lañ rek la ñu jot a am te mu ñëwal li nga xamante ni daanaka moo di wàllu woowule. Kun daal fu mu toll nii L'Observateur yéeni kay jàngatam bi daf ko dal di rek maanaam wàccee ci wàllu yu ni mel, dala xool bu baax a baax que ne fu mu toll nii lan ma war a mën a nekk taxawaay bi nga xam ne askanu Sénégal war nañ ko mën a am ci jafeñ-jafeñ bi nga xamante ni at mu Yàlla sàkk daana daal di gane si. Ci loolu nag mu dala jàpp ne solution yi nga xamante ni jot nañ koo teg dafa mel ni daal maanaam jubuwul wala sax nag boolul ak li nga xamante ni daanaka moo di yoon bi ñu war a mën a àbbu, te loolu moo indi jafeñ-jafeñ bi nga xamante ni daanaka ñu ngi koy jot di dund. Li ni mel nag nekk beneen ponk boo xamante ni lu ñu war a mën a ànd la, ndax kàddu yi nga xam ne jot nañ ko fekkee ci wàll wi ba léegi nag mu daal di ci yokk moom yéenekaay bi nga xam ne moo Observateur ne polémique daal dinaa juddu ci taxawaay bi nga xamante ni njiitu réew mi wala ki nga xam ne moo di juróom bi ñu dénk kaaraange bi réew mi di Antoine Félix Diome jot na ko am, ndax tukkeem nemmee ko bu mu dala amal ak na mu dale daal dal di solu, ndax west ba nga xamante ni jot naa ànd ak moom daal muy ñu bëree bari daal indi ab interrogation tukkee ci noonu nga xam ne la jot a solo. Moom mel daal nit boo xamante ni daanaka li ni mel taxu ko woon a jóg, ndax situation da ko daal di obligé ginnaaw bi nga xamante ni yegsi na ci boobule bërëb. Lu mu ci mënti doon daal, li ni leer ba leer daal leen kese la moo di Antoine Diome ak la nga xamante ni daal jot na koo solo nekk na loo xamante ni moo ko daal di trahir ci bëgg-bëgg bu mu jot a wane. Kon mu mel daal mbir mi nekkul dara lu du am masque bu ñu sol, wuute lool ak dëgg ba nga xam ne moom la askan wi di xaarandi ci ñoom amet.
Ñi gàddu kàddu askan wi, Vox Populi ci xëtam gu njëkk moom jàngoro jii di Covid 19 song ki nga xamante ne ni moom mooy président Habré moom la xëyee.
Ginnaaw lu ñëwal la nga xamante ni daanaka moo di ab jafeñ-jafeñ bu daloon tukkee ci wàllum wér-gi-yaramam ba lu bare bari ñu ko doon mooy tukkee ci li nga xamante ni daanaka tam moo di wàllu taxawalinam. Li ni mel dafa mel ni mujj naa dal rek maanaam dellu si waat, waaye am beneen taxawalin boo xamante ni moo di am ci wàllu neen Hissène Habré daal fu mu toll ni bu dañ ko testé mu nekk positif ci Covid 19. Moo ne day bi nga xamante ni mbir mi jot naa door lañ ko daloon rek maanaam yóbbu ci benn résidence surveillée de tollu daanaka ci 60 fan yoo xamante ni dal na ko fa am. Li ni mel nag lépp ngir rek moytu ak ñàkk wér-gi-yaram nga xamante ni nekk na ci moom. Loolu daal di tukki woon tam ñi nga xamante ni daanaka ñoo dee avocat am beneen taxawalin tukki ci wàllu wala. Vox Populi daal xëy ci xët bu njëkk tey daal di fësal li nga xam ne moo di nataalu moom mulee moom di Hissène Habré mi nga xamante ni daanaka giru dundam yëpp mu ngi ko war a def ci li nga xam ne moo di kaso gi. Lu ñëwal wàllum wér-gu-yaram indi na ab jafeñ-jafeñ, te lu ñëwal tam maanaam testé Covid bi nga xamante ni jot na ko am, loolu itam mën a dolli loo xamante ni beneen taxawalin lay daal di doon. Li ni mel nag nekk loo xamante ni daanaka bu ñu fàttali ko bu baax a baax, ñiy xem wàllu àq ak yelleefu doomu aadama amoon nañ ci benn càmbar bu am solo, doon laajte wala doon seet rek ngir ñu am ci beneen taxawalin boo xamante ni war a mën a tukkee ci wàllu le. Tey ji li ab jafe-jafe daal dina ko gane si, lan moo war a mën a nekk li nga xam ne moo di taxawi prochain, waaye tam bokk ci ñi nga xamante ni ñoo di avocat am ba ci sax justice bi nga xam ne moo ko jot yóbbu ci ndungu siin mu direct daal di ko génne wala ñu wutal ko beneen bërëb bu mën a noppaloo amet.
Quotidien bii di Le Quotidien yéenekaay ci loolu la des, muy jàngoro ji nga xamante ne ni songu na Habré.
Moom la dal di desandi, waaye gili yoon na mu indi beneen taxalin boo xamante ni daanaka mën nañ jàpp ne Hissène Habré daal maanaam comme ni mu ko fësalee ci xëtam gu njëkk ni dina am nataal boo xamante ni xëccoog mbiicoog mbaaloo dinaa juddu ci digganteem ak ñenn ñi nga xam ñoo di ay garde. Gili yoon liñ mën a jàpp te mu am ci wàllu lenn kese la, moo di digganteem ak ñi nga xamante ni daanaka moo di état yi, ndaxte nee nañ daal fu mu toll la nga xamante ni daanaka moo tukkee ci wàll ak wàllum wér-gu-yaramam dafa am jafe-jafe, ndaxte dañ ko daal di rek maanaam rawale ci benn clinique boo xamante ni foofu lañ ko daal di fajee. Waaye la ci gën a doy waar, gën ci yéeme, Le Quotidien yéeni kaa daal di ko xëy moo di urgence yi nga xamante ni fa lañ ko daal di rek maanaam admité mu daal di fa nekk. Après mu mel ni koo xamante ni en garde à vue la daal di nekk tukkee ci wàllu li di mbas mi di Covid 19, ndax li ni mel mënu nekk loo xam ne mën na ko jural ab jafe-jafe. Naanu kay déet, mën nañoo tontu ne waaw fu mu toll nii, ndax jot na ko jural ay jafe-jafe tukkee ci li nga xam ne moo di wàllum wér-gu-yaram. Fu mu toll nii kelaan moo war a mën a nekk taxawaay li nga xamante ni moo di wàllum yoon tukkee ci wàllu taxawalinam, waaye tam lépp loo xamante ni jot naa bokk ci wàllu doxalin bi nga xamante ni moo di wér-gu-yaramam. La ca leer ba daal leen kese la moo di soxnaam ak ay avocat am daal kenn ku ci nekk yaa ngay tàllal ab dossier ngir rek sàkku ñu daal di ko génne ci ndungu siin yóbbu ko ci résidence boo xam ne daana fa mën a am li nga xamante ni moo di wér-gu-yaramam amet.
Acca, ñu wàcc loolu dem ci enquête kat yi ca Enquête yéenekaay. Tey seen enquête ñu ngi ko jubale ci li nga xam ne moom mooy koppar gi candidat yi war a dem ca jongantey local yi war a joxe.
Mu ñëwal wàllum caution yi nga xamante ni moo daal di rek maanaam ñëwal élection gox goxaat yi ñuy waajal ci ndorteelu atum 2022. Neneen daal li ni mel boo moytuwulee ab mbiccoog mbaalo daan ci dal di juddu. La ko waral mooy que ni wàllum caution ba nga xamante ni daanaka moo di koppar yi ñu war a yëkkati daal di ko def li nga xamante ni moo di ab ndàmpaay. Ndàmpaay boobu la nga xamante ni moom rek la ñu daal di dénkaane daal Nañ ko fixé. Jëriñ bi ñu dénk kaaraange bi réew mi moo daal addu ci wàllu wi ni mel. Neen daal ministère de l'Intérieur daal dina ko fixé ci lu ñëwal li nga xamante ni daanaka moo di 15 millions ak la nga xamante ni daanaka moom moo daal rek ñëwal li nga xamante ni mooy 35 millions bu ci nekk na ak gox ba nga xamante ni moom rek la mbir mi daal yitteel. Waaye nag bokk ci li nga xamante ni mooy taxawaay bi ni mel ba moytul ab jafe-jafe daana ci mën a am, waaye fu mu toll daal taxaw wala interrogation mënatul juddoo ci wàllu woolee. La ko waral mooy que ne lañ doon daal rek maanaam xaarandi ci wàllu jot naa juddu, ndax li nga xam ne daal daanaka moom rek lu ñu bare bari daal di yëkkati bokk na ci koo xamante ni daanaka moo di Déthié Faye mi bokk ci li nga xamante ni moo di rek noonu na la ñuy dala jàpp ne maanaam somme bi ni mel daal jaadul benn ñu koy daal di amal. Ñoom la ñu doon daal di xaar ne moo di 10 million ci suñu koppar. La ca leer bale daal mooy que ne fu mu toll daal arbitre bi daal dinaa siffler li nga xam ne moo tukkee ci wàllum combat boobule, te caution bi ni mel daal dañ ko fixé bu noppi te du kenn ku dul Antoine Félix Diome Ahmed.
Ayca, comme diñ koy waxee, ku bëgg a bokk ci jongante boobu foo nga joxe xaalis bu am jom. Sud Quotidien, Antoine Diome la teg ci.
Moom la daal di teg ci xëtam gu njëkk, lépp daal di ñëwal na ndogal bi nga xamante ni daal na ko am wala xaatim bi ni mel ba nga xamante ni jógee na ci mankaanam nga xamante ni moo di jërum bi ñu dénk kaaraange bi réew mi. Sud Quotidien ci xëtam gu njëkk jot naa fësal nataalam, waaye tam jot a fësal ci mbindam la nga xamante ni daanaka moo di wàllu wóole. Nee na condition ci li nga xamante ni moo di caution bu ñeel wàllu élection locale yi, Antoine Félix Diome daal dina amal li nga xamante ni moo di arbitrage am bu doon ab combat daal mën nañ jàpp ne tigi fu mu toll ni sifflet ba daal dinaa jib, combat bi ni mel daal dinaa jeex. Kenn ku ci nekk féete nga xam la nga xamante ni moo la war lu toll ci 15 millions ci suñu koppar moom ngay joxe ci ñu ñëwal li nga xamante ni moo di type d'élection yi ni mel. 30 millions tam daal di ñëwal li nga xamante ni moo di municipalité ak département yi. Opposition bi ni mel nag daal di dàqandi li ni mel, daal di jàpp ne loolu daal nekk loo xamante ni rafet la benn yoon. Ñu bare bare ci askanu Sénégal am tam mbetteel tukkee ci wàllu yu ni mel, ginnaaw boo xamante ni ñu ngi doon daal di xaarandi 10 millions ci suñu koppar. La ca leer ba lay daa mooy kat yi nee ni tigi fu mu toll ni 10 millions daal dinaa fobu aale 15 millions ak lu ko ëpp moo daal di ab. La ko waral daal lépp kese la ak taxaay bi nga xamante ni Antoine Diome dal na ko am. Kun daal tigi ko ëpp koo xamante ni jot ngaa bëgg ngir rek dagaan baatu askan bi wala ñu dal laa fal, faa nga ñoqati lu toll ci 10 millions yoo xam ne dina teg ci suñu koppar amet.
Critique yéene kaay nee na coow loolu du ci gaaw a jënd, moo taxit moom it ci xëtam gu njëkk mu ngi ñëw ci li nga xamante ne ni moom mooy dafa mel ni dafa am ñu ñuy sepp ci biir géew.
Ñu baree bari ci seen biir ñi nga xamante ne dañoo daal di féete ci wàllum kujje gi, ñoom ñoo daal di maanaam àddu daal di yëkkati seen ay kàddu, waaye tam daal di ci bokk la nga xamante ni moo di denn càkkuteef yoo xam ne jot nañ ko amal, ndaxte neen daal lañ la jàpp leen kese la moo di mbir mi ni mel daal dafa mel ni ne Macky Sall moom moo dala nekk ak complicité ki nga xamante ni daanaka moo di Antoine Félix Diome ngir rek indil ab jafeñ-jafeñ seen wàllu doxalin ñi nga xamante ni daanaka ñoo féete ci wàllum bagaan baatu askan bi, rawatina li nga xamante ni daanaka moo di élection gox-goxaat yi nga xam ne ñu ngi koy dala waajal. Li ni mel nag boo moytul daana daal di jur mbiicoog mbaalo, comme nañ ko waxee ci yéenekaay bi nga xamante ni daanaka moo di Enquête quotidien ak beneen taxawaay bi nga xam ne jot na ci am. Critique quotidien daal jot naa jàpp ne fu mu toll ni mbir mi jot naa critique ba noppi, ndaxte kenn mënutul naatable na li nga xamante ne dala jur. Waaye leneen loo xam ne jot na ci yokk moo di ay yeneen ponk yu bari yoo xamante nit ñi féete ci ko jigi fas ne yeneen daal di ko am, lépp daal di ñëwal wàllum caution bi ñu daal di fixé ci lu ëpp 15 million amet.
Ayca, bu fekkee ñuqi seen gafaka 15 millions jafewu leen, waaye tànneef dina leen jafe. Waa Benno Bokk Yaakaar ñoo am problème loolu. Walf Quotidien moom la xëy.
Moom la dala xëy ci xëtam gu njëkk pële daal di ñëwal la nga xamante ni daanaka moo di élection ko xaxaat yi ba ndëggi ni fa la daal di desandi. Walf Quotidien dala jàpp ne fu mu toll daal liñ mën a jàpp bu fekkente ni nii 10 million ak lu ko teg wala 15 million ak lu ko teg daal nañ ko fixé ci li nga xam ne moo di wàllum caution. Am na loo xam ne moom dina jafe lool ci nguuru Sénégal ngir rek ñi mën ko fixé. Bokk na ci li nga xamante ni daanaka moo di majorité présidentielle, bokk ci li nga xam ne moo di Benno Bokk Yaakaar, ndaxte neen daal kuréel gi ni mel ngir ñi mën am tànneef tukkee ci li nga xam ne moo di gox goxaat yi. Waaye nag rawatina ñi nga xamante ni daanaka ñoom ñoo war rek maanaam samp seenam ndënd, dafa bari ay candidat yu bari te wuutee ci benn gox boo mën a dem da nga fa am ay candidat yu baree bari. Loolu nag mën a nekk ab jafe-jafe boo xam ne daanaka dala jural wàllu wi ni mel. Li ni mel daal moo tax Walf Quotidien ci xëtam mu njëkk dala jàpp ne investiture daal yi ni mel ci local yi ni mel boo moytul ab jafe-jafe dëgg moom rek lay daal di jur ci wàllum déggoo. Journal bi ba léegi dala jàpp ne seen i njiit nag kenn ëpp leen li nga xamante ni moo di jafe-jafe, ndax ñoom ñoo war a àndal ak waxtaan ci seen diggante ak seen i jegeñaale. Waaye loolu fu mu toll ni moom mënatu la antu, ndaxte kenn ku ci nekk nga yaakaar ne war nga ko mën a noppiloo wala rek nga daal di ko digal mu daal di dégg, kookee moo gën a rek maanaam amalu tëxit tukkee ci wàllu wala ku ci nekk daal la nga xam ne yaa ngi koy dagaan yi kenn mënu ci dab sa morom. Ku nag ab jafe-jafe bu mag a mag daana daal di tukkee ci li nga xamante ni moo di Benno Bokk Yaakaar, lépp daal di ñëwal li nga xam ne moo di dagaan baatu askan bi ñëwal élection locale yi ñuy dëgmal ci atum 2022 amet.
Ayca, nañu ànd ak Aïda Silla, Fatma Sawtin, Mouha Sow takk daal yi dem xooli ji li nga xam ne moom mooy tàggat yaram, wala ñu xooli Émile Badiane ci Soleil yéenekaay dooga dem.
Moom rek la dala xëy ci xëtam gu njëkk, waaye lépp daal di ñëwal ci wàllum fàttaliki ak li nga xamante ni daanaka moo di wàllum découverte yu yees tàq daal tukkee ci li nga xamante ni moo di wàllu doxalinam. Moom la rek Émile Badiane daal di aale, ndax taxawaay bi nga xamante ni jotoon na ko am ci askanu Sénégal. Journal bi la daal di ci dellu si waat lu yaatu yaatu. Moom Le Soleil daal dala jàpp ne ki ni mel jàngalekat bu mag boobule am na mérite bu mag a mag ci li nga xamante ni moo daal ñi nga xamante ni di masse paysanne bi ak loolu nga xamante ni jotoon na ko am ci wàllu taxawalinam di leen défendre ci ponk yu bari te wuute. Moom mi nga xam ne daal daanaka Moo nekkoon ab militant li nga xamante ni daanaka moo di BDS, nekk tam partisan ki nga xamante ni moo di Léopold Sédar Senghor. Neen daal bari na loo xamante ni jot na ko def ci askanu Sénégal, jot ko amal tamit ci wàllum combat jëm ci wàllum république ba ci li nga xam ne sax moo di askanu Sénégal, waaye tam nekk membre fondateur li nga xamante ni moo di MFDC. Moom muy daal nekkoon ab patriote boo xamante ni andi indépendantiste la, ak benn taxawaay boo xam ne jotoon na ko am ci wàllum njàng ak njàngale. Ku mel ni daal jëmm joo xamante ni bari na loo xamante ni jot na ko mur ci askanu Sénégal, waaye loo xam ne bàyyi na ko ci wàllum njàngaleem ak taxawaay bi nga xamante ni jotoon na ko am daal lu baree bari daal bu ñu moytuwulee am na loo xamante ni bu ñu ko toppul dina nekk loo xamante ni ay valeurs yu ñuy perdre la, waaye bari loo xamante mën na ko jural askanu Sénégal, mu di wàllum ferñeent ak mbaax yi nga xamante ni jot na ko am, lépp daal di ñëwal wàllum république ak wàllum démocratie, te mu daloon ci ànd ak nga xam ne moo di Léopold Sédar Senghor Ahmed.
Ayca, gars yi pare nañ seen échauffement, nañu dem nag tàggat yaram, stade yéene kaay.
Stade Quotidien la mu dala xëy ci xëtam gu njëkk dafa dal di ñëwal daal ki nga xamante ni daanaka moo di Sadio Mané ak taxawaay bi nga xam ne jot na ko am fa li nga xamante ni moo di ci Liverpool ñëwal wàllum Premier League. Moom la ci diwaanu Liverpool daal fu mu toll daanaka mën nañoo jàpp ne toll ci 50 but moom rek la dala marqué à domicile, maanaam ci biir Anfield. Li ni mel nag di taxawaay boo xamante ni bu am solo la, ndaxte nekkul moom kenn ñi nga xamante ni jot nañu am. Kon mu mel daal Sadio Mané li ñuy jàpp daal lenn kese la, mooy daal cinq merveilles dëgg moom rek la dala am foofu la ci diwaanu Anfield, waaye rawatina ci Liverpool. Ak keneen koo xam ne jot naa ñëwal wàll mu di Mohamed Salah, moom tamit taxawaay bi nga xamante ni jot na ko am lu ñëw daal wàllum éliminatoire ak match yi nga xam ne war nañ koo dëgmal ci wàllum li nga xamante ni moo di échange yi ñuy jëmi boo moytu loolu daal du nekk loo xam ne luy antu, ndaxte Liverpool jot naa génne ak communiqué moom Mohamed Salah du mën a disponible ndax lu ñëwal li nga xamante ni moo di mbas mi di Covid 19. Bokk na ci li gën a fës ci xëtu yéen kaay bi di Stade Quotidien, Ahmed.
Ayca, rap kone bi naa si fresh ak Limaamu Laay Sàmb, ñoom li ci sunu làmb la ñu bëgg a xam.
La ñu bëgg a xam daal moo ci dala fës te mu ñëwal la nga xamante ni moo di kanam gu taq rip. Bokk na ci jëmm yi nga xam ne mu lañ ci gën a ràññeeku, mu di daal ki nga xamante daanaka moo di Tigre bu Fass de Gris Bordeaux. Moom rek la sunu lamb quotidien dala dellu si waat ak taxawaay bi nga xamante ni jot na ko am. Nee nañ daal moom mi di nekkoon koo xamante ni daanaka ab ndaw bu terrible la woon, ndax taxawaay bi nga xamante ni jotoon na ko am ginnaaw bi mu am lu toll ci 8 at. Mu mel ni daal koo xamante ni njàngaleem ak yoonam daal ci la rek daal di dellu si waat, waaye lépp loo xamante ni jot na ko am tukkee ci wàllu taxawalinam, moom mi nga xam ne daal way juróom nekkoon na ab mbër, waaye taxawaay bi nga xam ne jot na ko am mu nekk Tigre de Fass. Fu ñu toll daal li ñu mën a jàpp mooy que ne daal am ndaanaan bu taxaw la ci li nga xam ne moo di xëtu yéenekaay bi, waaye noonu tam la dina fësee ci li nga xam ne moo di ci diwaanu Tigre bu Fass ak taxawaay bi nga xam ne jot na ko fa am. Kun daal tigi Tigre bu Fass mu toll nii moom rek moo ko dala yitte ak taxawaay bi nga xam ne war na ko mën a am, ndax amul kenn koo xamante ni war na ko mën a wuutu ci wàllu ni mel guddiñ toll ak taxawaay bu am solo bi nga xam ne mu ngi ko fay def, lépp daal di ñëwal wàllum làmb. Moom Gris Bordeaux ci diwaanu Fass moo bokk na ci li gën a fës ci xëtu yéenekaay yi.
Merci beaucoup Babacar ci yaatal gi. Nuyu ko nag, sa ku la bëgg la Gris.
Gris Bordeaux.